Xente jële ko 140 kilos, mu ñëw ba ay 120 kilos. Loolu bu tagaatee 15 jours yooyu ñu naan dafa entraîné, bu tëddoon nelaw sax bañ a dem fenn, tëdd na këram di lekk dinaa nelaw, bu ñëwee loolu du deñ mukk, ndax ay 6 mois, 7 mois nga koy préparé benn championnat du monde. Boo ñëwaatee ka ngay taxaw si kanam di bëreeg moom, da ngay nekk favori am naturellement d'abord. Asamaan nag bëri ba nag Boy Niang aussi ñëw na indi état bu baax, wax dëgg Yàlla, ci cuisse, ci mollet, ci jëmm, en tout cas A ba Z. Waaye nag maa ngi dégg ci benn client: ah, est-ce que contact na ni mu war a contacter? Contact sax dara la ci làmb rek, mais compétitif Boy Niang ñaata bëriwul tamit, xool leen.
2 ans.
2 ans.
Mais 2 ans ku ko toog bëriwuloo. Mais waroo sax dem di bëri ci di daan.
Ok.
Moo tax avant toujours rek mbër yi war nañuy fexe avant ñu dugg dans des combats choc.
Combat Lamine Mbow.
Am benn combat bu ñu wax mise en jambe, combat buy dalal sa xel, combat bu lay booy tâter say supporters, combat booy tâter sa état physique, parce que tamit entraînement ak bëri dafa am différence ah.
Ah, parce que
bëri compétition la, entraînement c'est entraînement. Am na yooyu def, am na yooyu def, am na yoo dul def.
Ma relancer la parce que biñ ko laajee Biñ ko laajee ndax doo manqué ay repères.
Compétition nag mooy joxe condition physique.
parce que Gëj nga compétir, mu ni non, maa ngi compétir parce que maa ngi contact chaque jour.
Moom Boy Niang. Contact nag, contact contact la, ñëpp a koy def. Mais c'est bokkul ak wuute na Donc li ko Reug Reug di devancé ci combat bi mooy peut-être Reug Reug ko mujj a bëre.
Bokkul ak compétition.
Wala su ko mujjee bëri tamit.
Waaw, mais une semaine Non, Boy Niang mujjee bëri une semaine.
Boy Niang mujj bëre une semaine. Mu jóge fa moom compétir yi. Ñaata yoon la, ñaata compétition la def?
Bari na, bari na, def na deux wala trois.
Compétition c'est le haut niveau. Moo tax mu mën a ñëw maîtriser adversaire am, gérer ko, dem bëri jéeg nu mu ko bëggee. Léegi rek il est venu, il était à sa façon ah. La mu bëggoon yëpp la am ci combat bi. Maanaam daal Boy Niang dafa taxaw di ko xool rek, moom mu ñëw def lu ko neex, daan Boy Niang ñibbi. Loolu nag li koy waral mooy manque de compétition. Te nag Reug Reug tamit, ah, c'est l'un des meilleurs de ce pays quand même. Ci jaar-jaaram.
C'est vrai.
Gënul jaar-jaar certes adversaire am, ndax adversaire am moo ko njëkk a fël sur le plan lamb. Njëkk a bëreeg ay ndaanaan yu bokkul ak moom. Booy xool Reug Reug, benn ndaanaan la fi bëreel, muy Sa Thiès. Bombardier en fin de carrière, après Boy Niang la ci teg. Te Boy Niang nag bëre na ak ñëpp ah. Bëre na Tapha Tine. Bëreeg Balla Gaye, bëreeg Sa Thiès.
Garga Mbossé.
Ñoom ñi mu daan ñëpp ay ndaanaan la. Boy Niang musul am Messi ci lamb.
Les deux, ouais.
Combat bu mu bëree combat ñaar dem la mu sa doon.
Sa Kajoor.
Comme moo tax ma ne Boy Niang de, su ma doon encadré am di ko boole mbër, dama koy boole kuñ naan moo ko mën.
Ah.
Boy Niang saa boo ko boolee koo xamante ne dañ naan moom Boy Niang moo ko mën. Moom Boy Niang ñëw confiance moo ko mën, souvent da ko échec.
Waaw, combat yi baax.
xoolal combat Boy Niang yi wax yëpp rek ne laay laay laa tey ji day dee. Day ci da koy gagner facilement avec la tête. Nit ku nekk rek dafa am morphologie, nit ku nekk dafa am aussi mental ak moral. Boy Niang lutteur moral la. Lutteur mental la. Su mental bi flanché rek dana flanché. Waaye tant que mental baa ngi dëgër, mu naan kii ñu naan moo mën, dinaa def Sénégal tey lu kenn musul def. Bu ñëwee toujours daf koy passé. Dara xewagul ci moom nag. Ñoo bokk génération moo Reug Reug, ñoom ñu daanante. Ay benn at toppat benn at, ñaari at la ñu magante.
Dabante la.
Dabante la, daje nañ ci làmb, war nañoo bëre, bëre nañu. Booy xool sax ci wàllu may chance, da nga naan Boy Niang moo exposé carrière am ci kanamu ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Waaye comme que mu exposé carrière am nag, amul mbër mu ko mën ci Sénégal, amul mbër mu munul jàpp. Buddi ba see tànk lang mu dóor ci suuf. Ndax daf koo jëfee ñu koy gis.
Am na solo. Père, dégg nga message bi nga xamante ne Mor Talla lancé na ko.
Waaw.
Lancé na ko yow ak yenn ci magu Pikine yi. Série de défaites yi ngeen xamante ne moom ngeen ngi am fan yii, lan moo ko waral?
Jërëjëf Lamine. Mor Talla maa ngi koy gërëm, déglu naa ko bu baax. Ni mu waxee noonu la Pikinois di waxee. Ni mu waxee noonu la Pikinois di mel. Waaye man dafa am benn défaut bu nekk ci man, mooy damaa nekkul ci réew mi. Wax dëgg, bu ñu waxante dëgg rek quoi.
Waaw, Waaw.
Nekkuma fi quoi. Man li ma mën xama mooy lan? Message téléphone. Dafa nangam, dafa lii, dafa lii. Lamine, li ma def ci Pikine ak fi ma jaar ci Pikine, boo ko bëggee wax fi émission bi du àgg. Dama lay tàmbali rek ci Mouhamed Ndao Tyson ak Baboy ak Papa Cissé. Foofu laa lay indil. Man Tyson bil Cheikh Tidiane bu gannaaw raay yaaw jaal. Moom ma koy njëkk a présenté ak Ndongo Mbaye bi doon feccal Baba Maal. Ñoom ma ko njëkk a indi, fekk ma bëri bu ndafa ba ca lëndi ba. Ñu ñëw ca saal ba écrit Pikine mbooloo indil ma ko ñu ma xura jege yi. Li may wax xam nga ko. Ndongo Mbaye indi benn BM bu gris, ci la ko indee ca buntu saal ba, ñu woo ma, ma génn sol benn tubéy trait militaire. Ndongo Mbaye ni ma dama bëgg, dama lay leeral rek parce que Pikine Barki démb damaa nekk ci bi ñu ne subal tabaski, dama nekk ci benn ci boori quartier Djibi Sarr, ci école 4. Booy fa doon jaay xar, booy Pikine yi, dafa bëri ay supporteru équipe bi yu fa daje woon. Ma dem, ñu ne ma: "Père, doo dem. Non, suñ toogaay bi moom doo dem quoi, parce que dañuy soxla." Voilà, man ne encore garaawul, bàyyi ma toog. Ñu def fa débat bu am maanaa. Parce que xam nga léegi yow mii ak li nga wax ni jànkonte nga ci biir Pikine ñoo xam ne si fa nga nekk ak place ba nga nekk ak la ngay dox neexu leen. Dañ la ciy indi jafe-jafe. Wax ma dëgg. Mooy ñëpp. Man su ma sañoon Pikine, wax naa ko 1500 fois, ngir Yàlla, bokku leen di def contact fo mbalagante géej fo weccoo kut fii la tëgg, kut fii la jël sa tàgg kii yaa kii daa gam daa la kii ngeen fo dëkk ci loolu ci mbeex mi. Bu fekkee ne si da ngeen di bañ ku leen seetaan sax, taal leen seen oto, yéen a ngi seen oto, ñun amuñu woon sareet. Taal leen seen oto dem ba boori Kayaar, ngeen wàcc ci mbeex mi foofa seen biir. Waxtaan fi li ngeen bëgg, xool yi ñimente. Waaye boo gisee Boy Niang bu daje ak Ama Baldé ak Eumeu Sène ci ngénte mbaa céet wala dëj, est-ce que gis nga loolu? Day neex. Ku leen xool te dëkk Pikine sax xool day fier. Da ngay gis ñuy mbalagante, draayante, tàppante, kii kii kii, ku nekk di draay sa morom, muy fo, muy neex, muy neex, ku nekk di draay sa morom. Du gis nga loolu ba tey? Mais lan moo waral li ñuy wax plus de pendant 12 ans ñu koy wax mag ñi, magu Pikine yi, magu Pikine yi, nañu def lii, nañu def lii, nañu def lii, nañu def lii, te munu nekk. Am na lu xew.
Lu xew?
Tyson bi mu ne cëpp fekk ma fa, ma yor Baabooy, Njaga Jóob, Papa Cissé, Malal Ndiaye, Cek Onil, ñu toog sama gannaaw nekk ay booy. Booba dañuy dem ba Malika, wàcce ñaari oto, sime ko ba daf yaramu ne ku nekk de sa may da bee jël yëre yi aj ci biir, mu dem golf bu Géejawaay, quartier bee ca Cuun, fa la ñuy xaar. Ñu def yaramu ne di daw ba golf Géejawaay ensemble ñu ñëpp. Am na jour boo xam ne Njaga Jóob dafa foo ci deret caa mu génne deret. Bi ko yóbbu hôpital dañ ko di kii gaañu gaañu bu yàggoon la, xam naa ne yëngu bi nga yëngu moo tax mu génn, ndax contact bu metti. Ku xam Mansour Diop ci Pikine ak ku mu mën a doon, xam nga ni Mansour Diop mës ta ànd ak xale bu mu rayul ba nga dee, ba nga doon matt laa wax, matt.
Wow koŋ.
Man façon entraînement yi ñu entraîné nii ak façon système bi ñu ko entraîné nii, man ànduma ci, neexuma, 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 barke Alaaji Malick Si.
Dañuy dem di newi rek.
Waaw.
Dem guddi musculation Yaa ngi wax daw léegi.
Mais booy.
daw
Man est-ce que man war naa mën a taxaw di def 50 abdominaux ci géej te ki ñu fay centaine de millions mënu ko?
Xale yi daw. Mënu ko. Moo entraîné wuñu waaye.
Est-ce que war na maa mën a daw ba Malika wala ma mën a daw ba Ba Tivaouane Peulh wala ma daw ba juuti Tëngéej te ñi ñu fay centaine de millions defuñu ko?
Tivaouane Peulh.
Un lutteur, le vrai lutteur, coffre boo war a am, def musculation ba mu wow. Rëy neex na, mais am doole ñande ci biir caas.
Oh.
So loolu saawaay, ñun amuñu woon sec, amuñu woon 800 000 wala 1 million.
Mais ci loolu la lay woo.
Amuloon.
Ci loolu la moo Ci loolu.
Lekk bu baax amul woon. Te ñu yoroon sax ay jabar, mais man sama fréquentation Pikine bariwul woon ndax dama teel a takk jabar. Jak saaw guy ga.
Ndeysaan.
Nekk fa Pikine, li ma fa doon indi mooy entraînement. Su ma paree saal ba entraînement ak ñoom Balla bi un contre ñoom war a saa warañ gars yi waa Pikine, ñoom Mendes, tout ça, ak ñoom dégol. Su ma paree damay jaar suñu kër, kër gu mag, seet paa bi ak mère bi. Su ma fa génnee damay génn tëli ko taaf, jël taxi wutiwaat jak saaw. Sama carrière yëpp fa laa ko defee. Mais terewul ma doon ànd ak waa Pikine yëpp. Keroog Tyson bi mu njëkkee ñëw ci télévision laa waxee, ñu ngi may dégg.
Allo, may ma, baal ma, allo.
Allo.
Allo, waaw champion.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
An yaa ngi jël ziar.
Balla Gaye, waaw, yaa ngi en direct de.
Ah, maa ngi lay ziar ba.
Waaw, delloo ziar wér a wér.
Di nuyu Père Mansour. Wàññi. Di nuyu Père Moustapha Gueye ah.
Waaw.
Vraiment ñu ngi seetaan plateau bi.
Jërëjëf.
Donc émission bi vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf. La Lion de Guédiawaye.
Bu loolu weesoo nag, ñuy jaale suñu papa.
Waaw.
Kati.
Waaw.